Ayca, mu ngi noonu. Salaamaaleykum chers téléspectateurs Dakarnet, nuyu nañ leen, safoo nañ leen, jaajëfal nañ leen ci àndandoo bi ngeen di àndandoo ak ñun saa su nekk rek ci lii di émission bu bees tàkk bu tudd Job Rek. Job Rek nag, su ngeen ko déggee xam ni lu bees la. Ngeen ciy àndandoo nag la sista Thiaba, ñuy àndandoo di dugg di xool jeunes yi nga xamante ni si nii dañoo nekk ci seen métier di liggéey, bañ a toog rek di dóor waar. Moo tax nag ñu ñëw àndandoo ak yéen, fas leen a présenté suñ premier numéro bu Job Rek. Tey nag ñu ngi Tëngéej, arrêt bu ñuy naan arrêt Chérif, ñëw seet si fi benn jeune bu gëm boppam, gëm liggéey, gëm li muy def, ñu naan ko Pape, waaye ñu gën ko xam ci Pape Kane. Tey moom la ñëwoon fekk si fii ci arrêt Chérif, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni si nii mooy liggéeyam. Moom mu ngi nekk menuisier métallique. Moom la ñuy fas yéene ñëw àndandoo waxtaan ak moom ci li nga xamante ni si nii mooy liggéeyam, fekk si ko ci bërëbu liggéeyukaayam. Topp leen ma nag, ñu daal di dem gis Pape, waxtaan ak moom. Ayca, mu ngi noonu. Ginnaaw nag bi ma nuyoo ba noppi nag, ndaanaan baa ngi nii, jàmbaaru jooni jooni bi. Nee naa ko jeune la, waaye tamit jeune bu bëgg li muy def, gëm boppam. Pape, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay sax.
Maa ngi lay kontaanee, di la jaajëfal lu bëree bëri. Nuyoo la ak waa Dakarnet yëpp.
Waaw, waa Dakarnet maa ngi leen di nuyu, maa ngi nuyu ñi leen di seetaan ñëpp. Waaw, di leen sant nag, di leen gërëm si teew bi ngeen teew fii. Waaw.
Ayca, mu ngi noonu. Tey nag ñu ñëwoon nag àndandoog yow ci émission bu mag bi di Job Rek, di premier numéro. Ma fas yéene ko àndandoog yow. Tey ñu fekk la sa bërëbu liggéeykaay, Pape, ñu gën la xam ci menuisier. Li ngay def nii mooy ban genre métier?
Menuisier métallique, soudeur quoi, moom la ñuy wax soudeur, menuisier métallique. Waaw.
Yéen yéenay faral di defar bunt yi ak lépp loo nga xamante ni mooy jëm ci wàllum ay buntu ak ay yan genre métier ngeen di def daal?
Non, dañuy def soudeur, mooy menuisier métallique bi. En même temps dañuy defaale inox bi tamit, en même temps dañuy def aluminium tamit. Waaw, yooyu yëpp dañ koy liggéey quoi.
Yéen yooyu yëpp da ngeen koy faral di dóor?
Waaw, dañ koy liggéey, waaw.
Yow, depuis quand nga dugg ci métier bi nga xamante ni mooy menuisier métallique?
Depuis 2005 ah. Waaw, 2005 ba léegi maa ngi ciy yëngu quoi.
2005 ba tey yaa ngi ciy yëngu.
Waaw.
Léegi 2005 bi, à part 2005, ban année lañ la ber pour nga am sa atelier bopp?
Ça fait juste ay 4 ans, 5 ans yooyu si lay yem bi ma commencé di liggéey sama bopp ba léegi nii. Waaw, ay 4 ans, 5 ans daal si lay yem.
Mais mosoo ci am benn jafe-jafe ak ñi nga xamante ni ñooy clients yi? Parce que des fois dañuy gis ni am na ci clients yoo xamante ni seen wax day neex, am ñoo xamante ni seen wax du neex. Mbaa doo faral di jànkonteeg ñu mel noonu?
Non, loolu mënu si ñàkk nag, loolu moom mënu si ñàkk quoi. Xam nga clients yi moom parfois rek li ñuy wax. Ñoom bu ñu la joxee tuuti xaalis rek, dañuy yaakaar ne benn instant ñoo lay moom, wala soit boo waxee ñu ne la non, ouvrier yëpp yéen a yem. Te or que ne demeewul noonu. Man ni may tàmm di liggéeyee, man du ma lekk avance su jàmbur, parce que ku ma jox sa avance pour liggéey, damay dem jënd matériel. Avant ma siy def dara, damay dem jënd matériel ba pare, ma doo leneen lu may def nag ma doog ko ci def quoi. Waaw, parce que boo bañee ku la yeb moom, bu la nit joxee avance rek, demal nga jënd matériel pour nga mën a liggéey gaaw jóge fi quoi. Après loo ci am rek nga xam ne lii nga ci am.
Kon daal yow doo faral di tardé liggéey jàmbur?
Non, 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 man moom wax dëgg Yàlla moom amul kenn koo xamante ne depuis bi ma dalee liggéey ba léegi amul kenn ku ma mas a topp liggéey, amul kenn koo xamante ne mas a ma topp si wàllu liggéey wala di ma indil problème, masul am. Loolu moom maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Waaw, te di ñaan Yàlla nag mu yokk. Waaw, parce que xam nga ñun ay nit kese lañ, parfois tamit empêchement mënul am wala contretemps mënul am quoi, mais ñu ngi ñaan Yàlla problème yooyu ñu koy bañ a jànkonteel quoi, waaw.
Waaw, ñu daan faral di gis ni atelier bi fii nii da daan bëri ay boy yoo xamante ni comme mën nañu ko tuddee ay apprenti. Tey ñu gis ni kenn moo ñëw. Liggéey bi tey dafa bëriwul wala nu mu fa demee noonu?
Non, fan yi nag liggéey bi moom wax dëgg Yàlla dafa xaw a wàññeeku, mais boo xoolee man bi may commencé fii nii yàggul quoi, yàggul. Moo tax bëreeguma ay apprenti, parce que man maa bëggugul jël ay apprenti, parce que li ñuy wax rek comme fii bi ma fiy doog a commencé, maa ngi fiy doog a commencé nii, te commencement xam nga rek du yomb. Day xaw a métti, moo tax préféré wu ma jël ay apprenti yu bëri, parce que boo leen jëlee tamit dañ lay sonal. Waaw, si vacance bi nag amoon naa ñoo xamante ne yoroon naa leen, ñoo xamante ne ay élèves lañ, mais comme école tijji na dañu delluwaat di jàngi quoi, loolu moo tax waaw.
Mais ba tey ñu daal di lay fas yéenee laajaat suñu beneen question boo xamante ni mooy lii di sa wàllub liggéey, mbaa yow ak say famille amoo leen ci problème bi nga ci duggee, encouragé nañ la ci ba ci biir wala?
Non, non, aw ma ci problème nag, wax dëgg Yàlla aw ma ci benn problème ak sama famille, parce que samay parents ñoom ñoo ma dugal ci métier bi. Waaw, parce que man moom damay wax rek, man moom dama nekk nit koo xam dama am kilifa. Yàlla dimbali na ma ba lépp lu may dugg rek wala lépp lu may def tamit samay parents laa ciy waxal, waaw.
Ban jour nga njëkk a def liggéey li nga xamante ni mooy menuisier métallique?
Depuis 2005 ah, yàgg na, yàgg na nag, yàgg na.
Mais fàttali ko ban année la?
Non, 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 non.
Ba ban jour nga ci duggoon?
Non, wax dëgg Yàlla nag loolu moom dama koy fàtte, parce que bi ma siy dugg sax wax dëgg Yàlla boobu aw ma woon amouru liggéey bi quoi, parce que boobu bëgguma liggéey. Xam nga li ñuy wax nga doog a jógee si jàng war a dem jàngi ji métier, day xaw a métti quoi, parce que li ngay tàmm école ak li ngay tàmm si métier bi du doon benn. Loolu moo tax nag man métier bi sax wax dëgg Yàlla moom boo xoolee sax mën naa ne Xaw naa ci am tuuti tardement parce que concentré wu ma si woon trop, parce que bëgguma ko woon, mais bi ma demee ba si biir laa xam ne lii moo fi sës, bàyyil ma jàpp si nekk si quoi.
Nga jàpp si.
Waaw.
Waaw, ba tey ma fekk la ba tam teewul yaa ngi commencé di dóor waar. Pape, mën nga ma wax ni weñ bi nii nga kepp ci machine bi, ban genre weñ la?
Kii fer plat la, fer plat 25 par 5 la. Waaw, 25 par 5 quoi. Pour ay crochet la rek, dañ siy lal teg crochet yi pour mu gën a am doole quoi, mooy gën a ëpp doole nga nar a jël ay tôle di ko teg pour crochet.
Lii fan ngeen ko bëgg a yóbbu nii? Soo ko daggee ba pare nii, si ban liggéey nga koy teg?
Non, dañ koy teg si ay porte lañ koy teg si ay porte quoi, parce que dafa am ay porte magasin yu ñu defaroon, mais dañu war a renforcer sécurité bi pour defar crochet rek, dañu war a renforcer sécurité. Xam nga porte magasin moom, comme ni ñuy wax rek, magasin moom dafa war a am sécurité quoi.
Da ngeen koy décorer porte bi wala nu mu fay demee noonu?
Non, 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 pour crochet la rek, crochet si biir lay nekk quoi. Dañ koy def si biir, waaw, crochet lañ koy def quoi.
Ah, crochet ci biir. Pour porte bi bañ a déborder.
Non, pour porte bi gën a am sécurité rek. Amoon na ay crochet sax, mais dañu bëgg loo xamante ne lu gën a am sécurité. Xam nga gars yi tamit parfois boo leen liggéeyee ba pare dañ la naan non, su ma amoon lii ak lii kat moo ma gënal. Waaw, pour bañ a am ak ñoom benn problème tamit, da nga leen di defal li ñu bëgg rek. Waaw, da leen di defal li nga xam ne loolu la ñu bëgg quoi.
Léegi genre weñ bii rek ngeen mun a utiliser comme genre crochet ou bien am na yeneen motif?
Fer plat bi la, kii fer plat bi la, moom lañ siy lal. Après dafay am ay rond bi, dañuy former pièce yëpp, dañ koy former quoi. Bu ñu paree souder ko teg ko si, parce que boo kiiwee après dinaa la wan crochet yi ni muy mel fii, dinaa la ko wan.
Ay ci mu ngi noonu, nee na suñ kiwee après dinañu wan li nga xamante ni mooy yeneen motif yu crochet yi nga xamante ni mun na dem ci porte yi. Léegi da ngeen may àndandoo rek ñu dem ci beneen partie, ñu daal di xool li nga xamante ni moom la ñu fas yéenee wan. Ay ci mu ngi noonu ba tey rek, Pape nee na dañuy wan beneen crochet boo xamante ni si nii moom mun na dem sans bu bokkut ak crochet bi mu ñu wanoon sànq. Bii mooy ban genre crochet?
Non, bii fer plat bi ma la doon wax moom moo nekk nii quoi, moom la ñuy lal fii ba pare, après former fer plat rond wu crochet yi quoi. Léegi fer bi moom mooy nekk nii. Léegi bu paree lépp dañ koy former sur place, bu ñu paree sembler ko souder mu nekk crochet quoi.
Ah ok, léegi fer bi nga doon dagg fële sànq moom ngay jël lal ko.
Waaw, war a moom la ñuy lal nii, après jël fer plat bi cintré pour mu doon rond wu crochet yi quoi.
Def ko rond.
Waaw, léegi fer bi tamit mooy lii, mooy feru crochet bi quoi. Waaw, lii mooy feru crochet bi.
Ay ci mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Gëm naa ni partie bii nii tamit moom tamit nekk na loo xamante ni moom leeral na ko bu baax a baax. Ñu jàll ci leneen rek xool, parce que tamit gis naa tamit ñu ngi yor benn genre machine fële, machine bële. Pape, mun nga ñu wax ban genre machine la machine bi nii?
Non, kii mooy poste à souder, poste à souder la quoi. Waaw, kii mooy poste à souder, moom la ñuy souder.
Ah, machine bi pour souder la.
Waaw, pour souder la.
Ah ok, léegi machine bi moom mooy tax weñ yi du déplacer wala?
Waaw, moom la ñuy souder quoi, mooy tax wañ bi di jàpp quoi. Parce que xam nga booy souder moom, fer moom boo soudee rek bu jàppee rek c'est fini.
Ah, mooy tax.
Waaw, loolu la.
Moom tamit dafa mel ni kenn ci emprunté yi la de. Ah, moom tamit dafa mel ni jàmbaar la. Sigil tuuti ñu waxtaan. Sëñ bi, nuyu naa la.
Maa ngi doon ziar.
Maa ngi lay jaajëfal. Tur bi naka la?
Adama.
Adama, ñu fekk la tey fii ci sa atelier bi nga xamante ni si nii yaag sa patron yéen a fi nekk di dóor waar. Adama, tey lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ni mooy sa patron?
Suñu patron maa koy gërëm. Moom liggéey bi ñu liggéey baax na. Waaye moom am na waaye moom am na yiw, am na teggin. Waaye maa koy gërëm bu baax.
Kon yow amoo fi fii benn problème ak moom? Des fois doo xëy di jàkkante ak ay, parce que souvent dañ daan gis bu njëkk xale yi jàng métier, xam nga seen patron yi dañ leen di dóor des fois, wala yow yooyu di loxo def?
Man déedéet.
Kon yow moo xal nga affaire yi.
Moom mokkal naa ko.
Yaa ngi dégg ndigal.
Waaw, maa ngi dégg ndigalam.
Adama, lii ngay liggéey nii mooy lan?
Li ma damay suude nii instant waaw.
Da ngay suude. Léegi machine bii ngay suude nii, da nga koy suude pour affaire yi du déplacer wala?
Déedéet, du déplacé wu de.
Ah ah, mais yaa ngi góorgóorlu bu baax.
Bu baax.
Ay ci mu ngi noonu, moom tamit ñu koy jaajëfal, kenn la ci ki nga xamante ni mooy emprunté Paco yi. Dégg ngeen li mu wax, nee naa ko baax rek am solo, kenn du moom. Toos nag moom neen day làqatu noonu bañ a feeñ. Ay ci ba tey rek Pape, mu bëggoon xam nga ni machine bi moo tudd nan?
Poste à souder.
Poste à souder.
Waaw.
Moom machine bi seerul noonu?
Non, cherul de. Xam nga machine yi moom dafa bëri ay façon quoi, dafa bëri ay façon, mais bii moom cherul noonu de.
Seerul tellement.
Non, non.
Ay ci mu ngi noonu. Ginnaaw nag bi mu ñu wanee li nga xamante ni mooy crochet bi dem ci bunt bi, wan ñu tamit li nga xamante ni si ni moom mooy moom lay former crochet bi ba mun a jàpp loolu. Dañoo ñëw nag tey mu seen dañoo wan, ma laaj ko ci li nga xamante ni mooy mool bi. Souvent damay gis ngeen di liggéey di utiliser mool bi, lii lu muy jariñ ci liggéey bi?
Non, kii moom mën nañu wax ne presque moo yor liggéey bi yëpp yëpp yëpp, kii moo ko yor. Parce que mënuloo liggéey te yoruloo meule, parce que kii daf ñuy permettre tey jii am na yenn wañ yoo xamante ne bu ñu koy dagg moom la ñuy utiliser, te bu ñu suudee tamit ba pare moom lañ koy nettoyer quoi. Moom waaw, moom mooy génne étincelle ba pare nag dafa bëri risque moom.
Mais lii mooy faral di génne étincelle yu bëri. Ah, mais des fois damay dégg ñu naan day yàq bët, loolu am na wala?
Non, dafa bëri risque, dafa bëri risque moom. Kii bavure yi tey jii rek booy dagg te soluloo verre ba bu étincelle bi duggee sa bët, boo amul chance dëgg mën nga dem hôpital. Waaw, boo amul chance dëgg moom.
Damay dégg ñu naan sax mun na la indil gumba xaw ma.
Non, bien sûr, loolu moom am na moom, wax dëgg Yàlla am na ci.
Mais souvent yéen du ngeen koy utiliser, yan genre verre ngeen di faral di sol?
Non, verre blanc yi la ñuy utiliser pour dagg quoi, bu ñuy dagg wala bu ñuy meuler, verre blanc yi la, mais verre yu noir yi moom mooy pour souder.
Ah, damay gis que ñu ci bëri ñoom verre noir yi la ñuy utiliser.
Waaw, mais verre blanc yi nag mooy pour meuler quoi.
Ah, Mooy pour muule bi. Waaw, ok, léegi nañ la bàyyi ñu xool loo ci jéem a mun a liggéey rek, wan ko ñi nga xamante ne ñooy seetaan émission bi nii di Job Rek. Nii rek lay demee nag saa su nekk. Aïcha, mu ngi noonu, lii lañ leen indiloon tey ci seen premier numéro lii di Job Rek. Ah, nee naa ko saa su nekk rek nii lay def ak yéen, àndandoo ak yéen, xooli jeunes yi nga xamante ni dañoo gëm seen bopp, liggéey rek a leen ñor, ma daal leen di wane, fësal leen fii ci biir Dakarnet, fii lay xewee. Pape, ñu ngi lay jaajëfal, di la remercier bu baax. Am nañ contentement ak mbégte ci fekk si biñ la fekk si woon fii ci sa bërëbu liggéeykaay, nga wan ñu ay lu bëri loo xamante ni. Pape, lan ngay wax jeunes yi nga xamante ni si nii ñu ngi toog benn place, defuñu benn métier?
Non, man maa ngi leen di sant yéen, di leen gërëm, di leen remercier bu baax, parce que man li may wax jeunes yi rek mooy que ne gis nga liggéey lu ko waay jëndee rek jar na ko, te métier dafa am solo. Gis nga am na fi ay mag ñu bëri ñooy gis tey nga ngay dox si mbedd ñu dogaale la: sama doom boo ma dimbali ci lii wala lii ak lii. Li waral loolu yëpp mooy ñàkk métier, mais métier moom boo ko amee rek am nga lépp, am nga lépp. Waaw, jeunes yi toog nag, toogaay bi yoru ko, nañ jug ñu ñafe quoi, parce que fii kenn ku liggéey rek sa bopp nga liggéeyal. Waaw, ñu bañ a toog tamit di ko yaakaar si nit, di wékku si nit quoi. Nañ liggéey rek, liggéey daal moo am solo, liggéey moo am solo rek, mais Yàlla baax na, jaajëf.
Kon daal nañ bañ a toog te jug nekk di job, job rek moo am solo.
Waaw, moo am solo moom, liggéey moom mooy lépp.
Bañ a xeeb dara. Souvent dañuy gis ay jeunes yoo xamante ne ñoom dañuy toog naan xeeb nañ def lii, xeeb nañ def lii. Loolay waral li ñuy gis ci dëkk bi mu bëri fi lool, lii di wàllum agression bi, lii di wàllum yalwaan bi, ñaan bi. Léegi ñan ngay wax tamit jeunes yooyu nga xamante ne ñoom dañuy xeeb métier daal?
Non, métier kenn du ko xeeb. Métier boo ko xeebul rek da lay jariñ, mais boo ko xeebee nag di toog di taamu naan noonu lii laay liggéey, lii du ma liggéey lii, di nga toll âge boo xamante ne doo mën a jàng métier. Foofu ngay mujjee di ñaan wala ngay agressé wala ngay gis say moroomu doom wala say moroom sax dañuy liggéey ba wàcce, nga naan leen waa mais doo ma jàppale si lii lii wala lële, te amul sens quoi. Nañ liggéey rek, liggéey daal moo am solo, nañ liggéey rek.
Ay ci mu ngi noonu, liggéey moo am solo. Sa kàddu gu mujj, lan ngay wax ñi nga xamante ni mooy booy yi nga xamante ni yaa leen war a former pour ëllëg ñu doon mel ni yow, nga dem ba di leen di ber, lan nga leen di wax?
Waaw, ñu góorgóorlu rek, parce que man comme ni may wax rek, gis nga man ki ma jàngal métier daf ma tàmmaloon di ma wax benn affaire bi muy liggéey. Dañu doon wax naan noonu man du ma patron, parce que man ba si booy yi may liggéeyandoo loolu laa leen wax, nee naa leen fii patron amu fi, parce que man ki ma jàngal métier loolu la ma tàmmaloon di ma wax, liggéey bi mooy patron bi, parce que bu liggéey taxawee rek nañ liggéey, bu liggéey bi demee ñu nekk si lu ñu nekk quoi. Parce que bu fekkee ne da ngay incarner affaire patron wala nii ak nii, da ngay dëkk si ay problème rek. Waaw, nañ liggéey rek, liggéey daal moo am solo, ñu góorgóorlu rek te muñ boole si waaw.
Ay ci mu ngi noonu, kontaan naa ci moom, am naa mbégte bu baax a baax a baax ñëwoon fii ci Tëngéej, ci arrêt bu ñu naan arrêt Chérif, fekk si fi Pape Kane, mu nekk jeune bu gëm boppam, liggéeykat, jàmbaaru joonu joonu mi, bëggul dara yëfi jàmbur, job rek moo ko ñor. Kon nag job rek nii lay demee saa su nekk, ngeen topp ma ci beneen émission bu ñëw rek mooy daal di dàq. Merci beaucoup.